Di nuyu ñëpp, ah, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ah, Adja Guissé, Demba, n'est-ce pas? Di comme ni ma koy waxee rek, gërëm ñi nga xam ne ñi ngi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, ak toutes les personnes qui ont eu effectivement à m'appeler di inquiété wu sama absence, n'est-ce pas? Di leen wax ne ñoom ñoo tax may gën a góorgóorlu, n'est-ce pas? Ma am ci sama benn xarit boo xam ne nag, père, dama am nattu ci moom, suma xarit Aldo.
Aldo, waaw.
Il est transitaire comme moi. Daf la bëgg te Yàlla rek a tax.
Billaahi, day am.
Bu ma lu ma def mu këpp ci kaani. Chaque émission suñu paree day gis-gisaat ak man, mais xam nga lan la ko Yàlla nattoo? Chaque émission day jël 20 000 francs def ci téléphone. Nekk ci serveur bi ba 20 000 yi jeex, du dugg.
Mais soo demee ba Thiès, le procureur bi nekk ci tribunal bi, monsieur Fall, mu nga dëkk Ngaay, monsieur Fall, de passage ñu ngi lay nuyu. Daf maa bëgg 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 ba ndekete su ñuy def gis-gis fii ci plateau bi, ñoom ñi ngi gis-gis ci seeni salle ak seeni soxna.
Aldo nee na ma nuyul la ko, ah.
Aldo, maa ngi lay nuyu bu baax, Aldo la classe, Aldo la classe.
Donc voilà, donc di am mbégte comme ni ñu koy waxee, di teewaat ci émission bi, di ñaan Yàlla mu may ñu commencé bisimilah, jeexal ak alhamdulilahi rabil alamin.
Ay ci kontaan nañu bu baax. Dañuy nuyu suñu yaay maman Absa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw Sofia, maa ngi lay fay, di nuyu sama mbokk yi ma toogal ci plateau bi, di leen wax ni kontaan naa trop ci invité bi, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal Yàlla, Adja Ndioba, ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal Yàlla sama tante, yal na Yàlla fëgg boppam, Adja Mbiri Taal Pikine Xurunaar, di nuyu waa marché Zinc, maa ngi nuyu ñëpp, su ma limee damay juum, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu samay jabar, di nuyu nag particulièrement samay mag depuis États-Unis à Baltimore. Maa ngi leen di nuyu, di leen def gros coucou, di nuyu ñëpp, di nuyu sama soppe yëpp, di la nuyu bu baax yow it, Sofia.
Fay naa la bu baax yaa booy. Demba, comment vas-tu?
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan vraiment ci invitation tey bi. Nuyu sama rakk ji d'abord, mu yaru lool, Sofia, sama père, ma koy siyaar. Sofia, ma lay nuyu aussi, Sofia, ak le grand Prosper ak sama maman aussi, ma koy nuyu baax a baax a baax. Nuyu nag ñuy seetaan ñëpp, sama soxna, samay doom ak sunu waa kër yëpp. Di nuyu nag sama xarit bi nga xam moom may solal tout le temps, muy Bibi, mooy Bibi Shop, Bijou Gueye depuis Canada. Fu ma génn nag, donc moo may génnee fii quoi, muy Bibi Shop depuis Canada. Di nuyu aussi sama xarit, borom boutique Maam Saliou bu nekk Parcelles Unité 10, muy Baye Sall bi boutique Maam Saliou, moom frère Jili CSB la. Penda Thioune aussi depuis Las Palmas, suma xarit la, maa ngi koy nuyu baax baax, ak ñoom grand xaali ak nag Dembankaani fële ca ci Saraxule ya, Dembankaani Cama photo ma, le grand caméraman, le grand photographe Cama photo ma depuis Dembankaani, ma koy nuyu, di nuyu ñu seetaan ñëpp kër.
D'accord, kontaan nañu bu baax a baax. Il fait partie de nos invités ce soir, Demba Guissé. Donc kontaan nañu bu baax a baax ci am ko aussi ci émission bi. Jërëjëf papa. Ñu door parce que guddee nañu commencé, mais en attendant dañuy remercier suñu ay partenaires. Ñu ci ànd ak Uniparco, moo ñu àndil ay produits cosmétiques, baax pour mag, baax pour ndaw, baax pour jigéen, baax pour góor. Am na parfum, am na ay diw, am na ay gel antiseptique, am na lu ne, daañu ci ñëw tout à l'heure. Ñi ngi ànd ak aussi ak waa Jolof Chicken, ñi andi ñu ay ginaar, ay fruits de mer yu neex aussi, crevette bokk na ci, am na jën yoo xam ne hamburger lañ ci def. Loolu yëpp dañ ko tas incha Allah ci kanam, ci bu ñu tollee ci page publicitaire. Mais en attendant, papa, ñu yeggale li nga xam ne moom lañ commencé woon.
Waaw, pour ñi ko fekkewul woon, Sophie, xanaa rek doon leen koy delloowaat thème bi, ndax am na ñooñ lële fekkewul na ndoorte la, waaye fekkee nanu ba muy xaaj, am ñooñ ba muy jeex la nu fekkee, am ñooñ ñi ngi soog a ñëw, ndax doon ko soof suite la, du jeex nag illaa abada, saa su ne mën nañ cee duggaat. Ñu ne divorce dans la société sénégalaise, maanaam ak tas cib sëy ci diggante kooku moom allah kulli ali day am. Su ngeen dundee sëy boo gis ci këru àdduna bu nu fas bu ne day tas. Sëy ak bakkan ak waru dàll ñoo yem, fu muy daggee doo ko xam, noonu lay tasee. Mën naa tas sax mel ne léeboo nag lu pon. Ku góor ko soo ko laajee ne ko lu tas sab sëy du la ko mën a wax, ku jigéen ko soo ko laajee ne ko lu tas sab sëy du la ko mën a wax, tellement que da koy bett, tellement que day jóge foo xam ne fu ko jaaxal lay doon, fu ëlëm lay doon, nga xam ne tas lay doon. Ñu ne nag lan moo tax hommes et femmes rechignent? Rechignent mooy maanaam te ticc, wàcc naa la, may naa la sabaat, génnal sama kër.
Mu lànk ne demuma tey, demuma ëllëg. Sa ndey jóg daal ne wàcc nga ko waaye du dem. Sa baay jóg ne wàcc nga ko waaye du dem. Wujj yi di ko gaaruwaale, ah man de, man su doon man a man kenn yarewu ma loolu, man ku ma wàcc ma dem. Waaw, saa maam amoon na fas wu naan sagos jigéen. Ñu ne lu mu wund? Ñu ne xanaa wujjam dee. Ñu ne ku sa wujj di sëlëm doo set ci këru àdduna. Soo leen dégloo di nga tas. Soo leen dégloo, suñ la wàccee dinañ la gaaral ay baat yoo xam ne wala soo xëyee suba di tàngal ndékki, nu xool la bëtub yow de wàcc nan la. Cey man ku ma ko defoon damay dem. Bul dem, bul dem, toogal ci kër gi. Doo fàkk ba cin liy tàng di bax nga di ci dugal sa loxo, di fori ndéef di indi, di xam ba saxaar si di la rey. Nga dema dem ba togg gi ñor ba baar, sa njaboot doon ay sëppent, ñii di dab dabal ay waxambaane njegamaar jógagunu amagun doole. Nga baya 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 bay ba tool bi xaayi, nga bëgg koo ruuj, nga bëgg koo far benn yoon mu jeex takk. Bul nangu loolu ci këru àdduna. Toogal, loolu la wax lu nekk dékku ko. Amul ku nu tegul benn baat ci këru àdduna. Bu la dara jaral fase naa la ci mer, nga jóg dem sa yoon. Bul dem, rawatina nga am ñaar, ñett ba ñeenti doom nga am ko, foo jëm ak ñoom? Ah, soo xoolee ci ndaw si fi jógee bërki dem de muy Fatima, nee na fa mu dëkk ci sous région ba la ñuy ndamoo ci jigéen ak la jigéen ñay bàkkoo mooy jenn jigéen di nga sëy ak benn góor, mu ne la fase naa la, takkal la say bagage, ëmbal la ko, nga dem. Nee na nga toog ab diir, soo jëlee appartement, geneen góor fekk la fa, may la lu ëpp la la ku njëkk ka mayoon, daal lay takk soxna, ngeen toog at wala 2 at, nga am ca jenn doom, mu ne la fase naa la. Nga jóg, mu roñal la say bagage, nga génn dem jël appartement, jël bagage yooyu may sa yaay, toog fa ab diir, nu fekk la fa takk la, nga sëy 2 at, ñu ne fase naa la. Maanaam jigéen ju bari ay jëkkër joo xam ne di nga ko waññal ay sëy yoo xam ne dina bari ay doom yoo xam ne kenn bokku ci ak sa morom sant. Nee na nu foofu moom, foofu na ñuy xamee nag ne jigéen ji nag kii am na lu muy saf ba tax góor ñiy riir wuti ko. Ki toogoon fii moo ko wax de, dafa daw. Loolu lay jooy, dafa daw, dafa daw. Eh waay Fatima, waroon ngaa toog waay. Dinaa la war ne kon lii ngay jël di ko dugal ci noppi gune yi fii dëkk diggante Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, Njàmbur, Jolof, Waalo, man bugguma nga dugal ko seen nopp, ndax fa nga jaar ñoom jaaruñu fa. Looy dugal seen nopp tey mooy sëyub tubaab, ndax tubaab nga doon sëyal. Kon soo ëlbati ko bëgg a dugal seen nopp sëyub tubaab, man duma ko mën a nangu, du nu mën a juba mukk. Fatima, waroo woon a daw. Tey laa la doon préparé, ndax ba ñuy wax booba ca fin wu émission ba, ca njeexte la boobu, su ma la waxoon kon doo ñëw tey. May séntu ne di nga ñëw tey.
Waaw papa, tey nekk fi nag tamit.
Nekk fi waaw, mais damaa bëggoon mu toog.
Ñu jàll rek.
Déedéet, non non, ndax su fekkee dafa am borom këru tubaab ëlbati ku bëgg a digal gune ab sëy, duma ko nangu, duma ko nangu. Loolu na nuy wax.
Déedéet.
Ak lan moo tax góor ci boppam di ëlbatiku, jigéen topp ko, may ma sama baat, mu lànk. Lànkal kay, soo ko mayee baat mu yóbbaale say doom, soo demee geneen góor yor ko, mu yóbbu ko ci kër càmmiñam. Càmmiñ la am na ay doom yu góor, doom yu góor yooyu ñoom ñoo ëpp say doom doole, dinañ leen dóor, dinañ leen xatal, duñu lekk-lekk gu neex, ci suuf na ñuy tëdd, benn néeg nañ dëkke, dina bëgg a dellu te dootu ko mën. Xam nga ne su jàmm ne ñooy dara xewut, ana man ana yow, su la nee may ma baat mën nga koo bàyyi, am keneen ku ko gën mbaa keneen ku ko dàq. Waaye soo gisee ñu sëkkatal la ci may ma baat, nga taxaw rek tan xam lu def sourd oreille, mel ne ku ko déggul, ñu yaakaar ne da ngaa ñàkk fayda, ñii naan da koo mënta ba jigéen su ma noon nangam. Déedéet, pépinière ba ngay sàmm, di ko wurmbal, di ko sàmm, bañ mu dem.
Góor.
Bañ mu dem.
Góor bu ñuy ñaan baat topp la ay weeri weer di la ñaan baat, nga lànk rek tëdd ci sa baat.
Waaw, mu lànk ndax dafa am ak njaboot te buggut njabootam di génn di dem, yeneeni góor di ko yor. Seen nijaay nañ jëm seen kër nijaay wala nu beru ji appartement, ndékki su jotee du ndékki. Te lu leen ab jàmbur mënal ci biti, seen baay mënal na leen ko. May ma baat am na ci ñoñ, looloo tax wa am na ci ñoñ it buggunu jigéen ju nu ma sa yor muy jàll seen ginnaaw.
Mu dem a dem bay jàll ci ginnaaw keneen.
Keneen.
Kooku jaral na leen nu ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
Am na ñu fiir. Am na ñoo xam ne soo ko defee mën na noo dof ci saasi wala nu def crime. Kii sama soxna la woon, dema dem ba mujj seytaane ñëw na, tàggoo nanu, mu ëlbatiku dem ma ngay jàll ca geneen góor. Ah.
Du ma ko nangu.
Am na ñu ko mun, aw degré la nag.
D'accord, Jërëjëf.
degré la. Am na ñu ko mun.
D'accord, papa.
Am na ñoo xam ne doon lay saay-saay daat ne li ma lekkal ak fi nu jaar ak li ma def ci moom, bala ma ko may baat dina sonn. Kooku moom d'accorduma ci. Loolu moom d'accorduma ci. Mais ki ñeewantoo ak njabootam ak ki nga xam ne fiir na ba nga xam ne wala bëgg na soxnaam bëgg goo xam ne bëggul mu jàll ci geneen góor, waaw, kooka yedduma ko, dama koo yërëm.
D'accord.
Du ma ko yedd.
D'accord papa.
Kooku Waaw, du ma ko yedd.
Déglu nañ sa introduction. Sophie, ñu bàyyi la yow itam nga introduire par rapport ak thème bi nga xam ne moom la ñu engagé tey.
Am conviction que ni doomu aadama du dugg ci sëy di prévoir divorce, à moins que leneen lal sëy bi, mais bu dëgg rek la.